Mina seytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sunu kilifa, di sant sunu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram, di sant waa Mbour, di sant waa axlu làmb, di sant sama waa écurie Bombardier, di sant écurie yi nekk Mbour yëpp, di sant sama waa koñ Jalma, waa 11 novembre, waa ginnaaw raay, Sotodo, 14 44 Poulaye, di sant waa Mbour yëpp. Waaw, di sant Karamba, borom Sali, borom Tefes. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Man Boy Mbour, école de lutte Bombardier, di sant sunu dirigeant yi fi nekk yëpp, di sant sunu xalifa gi Bombardier, di sant sunu entraîneur Père Mbaye Boy, di sant Omar Mbaye. Waaw, di sant gars yi fi nekk yëpp, sunu grand yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sama combat maag Ada Fedior, mobilisation bu mat rek laa ko préparé, surtout ma première sama waa écurie Bombardier. Waaw, di leen sant bu baax. Waaw, di sant gars yi fi nekk yëpp, ñoom Général Diouf, ñoom Diatta Diop, Ndiol, ñoom Moussa Fall. Waaw, di sant gars yi fi nekk yëpp. Su ma limee damay juum. Waaw, parce que ñëpp, gars yi yëpp jàpp nañ si combat bi, ñooy àndandoo di préparer ndoo, buñ ñëwee di la conseil, di sant nag sama coach Pima, borom salle musculation, di sant Diop sama boxeur. Waaw, préparé naa ko préparé boo xam ne bu jaar yoon. Parce que dama xam ne sama waa dëkk, waa Mbour, dañ maa taxaw te dañoo soxla woon sama ndam, surtout ma waa association 100% Mbour. Waa ku fa mel ni sunuy mag ya fa nekk, ku mel ni Buuba assurance, ku mel ni Pakala, ku mel ni Jordan, dañ ma doon jël si suuf di ànd ak man sax di ma jàppale si préparation combat. Waaw, te nga xam ni nag surtout ma sama waa écurie, parce que def naa fi ñaari sorties jàllul, sama troisième combat ma jël ko, ñoom ñëpp ñu ànd ak man, dooleel ma, kàttanal ma te ñaanal ma, parce que gis naa mobilisation bi. Te ba ma amee ndam tamit sentir naa ko sama bopp, mais ñoom it gën nañ koo sentir seen bopp, parce que ndam bu ma soxla woon la si biir dëkk bi. Waaw, bii mooy sama 10e combat arène. Am naa sept victoire, am naa trois défaites. Défaites yi, daanu naa fi Mbour ñaari yoon. Waaw, mécanicien daan na ma fi, Boy Ngaay daan na ma fi, ma dem Dakar Arena Tour tamit ma daanu fa, Gaskel daan na ma fa. Samay adversaire fi mu toll nii bari nañ fi, parce que su ma nekkee Dakar école de lutte Double Less, dem ba jóge fa ñëw ñibbisi fii sama dëkk, adversaire yi nekk Dakar bari nañ. Te man Boy Mbour 100% Mbour waa laay dund, te doomu dëkk bi laa. Te Dakar samay adversaire, samay naataango yu bari ñu ngi fa. Dafa am benn faiblesse boo xam ne dafa nekk sunu biir dëkk bi, mooy maanaam sunu yoonu làmb fii dafa sooxe. Ñun sunu biir la ñuy bëre, te ndam du dem, ndam du dikk. Waaw, te fi mu toll nii ñun il est temps ñun doomu Mbuur yi ñuy génn di dem Dakar di bëre ji, mais ñàkk jàppale moo waral loolu, ñàkk jàppale, parce que Mbuur gëm nañ làmb, mais xamuñu ku ñàkk. Mbuur kuy am lañ xam, te champion yi fi nekk yëpp da ngay gis ku bëre tey daan, suba nga daanu ñu ŋàññ la, gannaaw suba nga daan ñu ne waat yow la. Loolu nag champion judd si, il faut yow nga gëm li nga gëm. Waaw, problème boobu am nañ ko, te tamit am nañ problème loo xam ni sunu autorités yi nekk fii pour ñu jóg uniquement pour doomu dëkk bi ne dañ lay jàppale, parce que Dakar loolu la ñu rawee, mais fii Mbour kenn gënu leen a doon ay champion. Waaw, mbër yi nga xam ne ñu bari ñu fi nekk nii, sama gars yi fi taxaw yi sama ginnaaw, xaaj bi yëpp buñ demee lutte simple, buñ sampee seen béjjën nga xam ne doomu Mbour yi dugg si nañ. Mais Mbour daal problème mu jàppale si mbër am na ko, te am nañ faiblesse bi 100%, faiblesse bi am na fi, parce que da ngay gis mbër bu fi nekk sax di entraîner nga gaañu am problème, mais nit jël la en charge pour dem faj la sax problème la. Dañuy dem ba yow say moroomu mbër ñooy mujjee dem, xam nga, di ket di dugg si kër yi naan diw dafa feebar ba kañ. Parce que buñ ko xoolee sunu xarit, sunu doomu ndey moom Mamadou Kassé Diop, li ko dal noonu doomu Mbuur la, te fi mu toll nii jàpp na nekk na si làmb ba am si soog ba tey gis nga ko mu nga fee tëdd, te chaque jour dafay amoo ku ko jàppale. Te Mbour tamit buñ nee Mbour Petite Côte, il faut autorités yi ñëw di jàppale doomu Mbour yi. Problème boobu tamit am nañ ko bu baax. Noo xëy benn weekend dugg benn site wala làmb am, làmb am ba jeex te doomu Mbour sampul bee jënam amul.
Mooy école de lutte Bombardier, di écurie Jordan, di écurie Bouba Assurance, di écurie Pakala, di écurie Diamaguène, di écurie Onkat, di écurie Mbour gépp. Làmb mënul am génn nga ne doomu Mbour sampu fa. Waaw, barke Demba Ndiaye si la mujj Jaata Diop mi nekk si écurie bi dem na finalu ak keneen ak keneen. Ñu bëri dañuy dem di finalu, dañuy dem di daanu ay quart de finale, te làmb yuñ dem dinañ sës, buñ finaalul dinañ ak quart de finale, demi finale. Très rare nga gis doomu Mbour dem làmb lutte simple ñëw daanu ay premier tour. Di wax promoteurs yi nekk Dakar, di leen wax ñun doomu Mbour yi ñooy tàllal suñu loxo, bëgg nañ bëre, am nañ mobilisation. Parce que tey jii nii fii nii Mbour, tey bu général Diouf doon tëpp di dem Dakar, waa ko ñoom buñ génnee topp ko, waa gox bi dañuy génn topp ko, parce que ñu ko gëm lañ. Tey boo demoon golf, ku mel ni Baye Mbaye di génn, waa Mbour ñëpp dañ koy topp. Rawantina man mi booy Mbour, di doomu Mbour, di 100% Mbour. Waa su ma jógoon tey koñ Jalma, waa 11 novembre, ginnaaw raay, Soto Do 44, waa Poulaye, ñëpp dañuy taxawu pour ànd ak Boy Mbour pour dem Dakar bëri ji. Ñun daal fi mu toll nii, sunu ménagères yi nekk fii, dañ leen di ñaan ñoom it ñuy sol seen dàll di dem Dakar di wuti combat, di ñëw di ñu jox ñuy dem di bëri ji, parce que ñun loolu soxla nañ ko. Bëgg a toog fii sunu biir, ñun du bëre sunu biir. Soo bëree diwu sa biir, koñ bi ak koñ bi di bëre, ngeen xëy bëre nga daan ko, nga xëy coow li biir Mbour lay yam. Soo génnee sax ñu ne la mbër bi xamuñu ko. Fii ñaata mbëru Mbour ñoo fi nekk? Bëri nañ fi lu mat ay 15 combats, ay 15 combats mënuñoo sori. Kon boo demoon Dakar bëre fa benn combat, ñi ñi xam la. Kon ñu ngi tàllal sunu loxo promoteurs yi nekk si waa Mbour, mbër yi nekk fii waa Mbour, promoteurs yi ngeen jàppale leen. Sunu autorités yi nekk fii, ku mel ni Cheikh Issa Sall, ñu ngi lay ñaan nga tàllal loxo waa doomu Mbour yi. Waaw, sunu père Bombardier, ñu ngi lay ñaan. Karamba, yow mi nga xam ne yow da nga jug rek pour jàppale doomu aadama yi, ñu ngi lay ñaan nga jàppale doomu Mbour yi, parce que ñun ñëpp ay nous sommes des Mbour waa. Waaw, di ñaan ñëpp nag ñu jàppale doomu Mbour yi, ñu dem di génn di bëre ji, di andi ndam fii, parce que ñun amuñu lu dul sunu dëkk. Waaw.
Bravo waay.
Le 1er janvier moom na woon fa woon rek, parce que nit sa athlète nga nekk ak moom, lu mu nelaw nelaw nelaw, bu bisam jotee doo nelaw. Te ñun mu rëy mu tuuti amuñu ku dul Bombardier, parce que moo fi ne, mooy mbër bu mag. Di ko ñaanal Yàlla yonent bi ak Serigne Babacar Sy mi ñu gëm, le 1er janvier, comme ni mu daane woon Balla Gaye vite fait, Yàlla na ko gën a daane gaaw noonu vite fait, ñu ànd ak ndam bi ñibbisi. Waaw, mais loolu yàgg nañ ko wax si mbër, damay jël sama revanche. Boo moytul nag, ni ko Eumeu Sène defoon nag lañ koy def, 2-0 yi vite fait. Waaw, incha Allah.
Waaw waaw waaw.
Maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julli si yonante bi. Waaw, di sant sama waa écurie ñi fi teew, gars yëpp, su ma limee damay juum. Di sant nag sunu grand Omar Mbaye Marsu Diop numéro 2, day bàyyi yiteem, di bàyyi yëppam, di ñëw fii ndax ñun, di yëkkati alalam di ñu jàppale, muy sunu combat ak mu ñàkk nekk sunu combat. Di ziyaar sunu waa tarixa. Waaw, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo xalifa bi, mu wasaareel ma yëpp. Sunu entraîneur Père Mbaye Boy tamit ñu ngi koy ñaanal, xam nga, mu yàgg fi loolu. Di sant waa Golfa. Waaw, di sant waa Golf bu baax, sama gaay yi fa nekk yëpp maa ngi leen di bëggee. Di sant Mamadou Kassé Diop, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Waaw, di sant waa Rëbena Abdou Mané, di sant Adama Sarr ak Sey Diop, sama xarit, sama doomu ndey. Su ma jógee foofu maa ngi dem koñ Jalma, di sant sama waa koñ Jalma, seen doom, seen xarit Boy Mbour moo ngi leen tàllal loxo, di leen sàkku si yéen ñaan. Di sant sama papa yi fa nekk yëpp. Waaw, di dem gaara suuf ga ma nekk di fa liggéeyee, di sant sama patron Cheikhou Gueye, di sant président gaara suuf Cheikhou Gueye. Waaw, di sant sama papa ya fa nekk yëpp. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni maa ngi tàllal sama loxo si yéen. Waaw, di sant waa Mbour gépp, di sant père Moussa Loos, sama père, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di gën a sant Bombardier, di sant nag Karamba, parce que tey jii su ma demee ba ñeme taxaw fii nii, nekkoon naa si ay tolof tolof, mais maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que lépp moom la. Waaw, lépp moom la, lu bari def na ko si man. Ba guddi ñu toll nii, dama ne la guddi yi ñu toll nii laa la wax nii, dañ ne Mbëru Mbuur. Mais incha Allahu rabi, fii laa koy waxee, Mbuur man maa koy téye ci sama loxo, man Boy Mbour. Ma téye ko bu baax. Maa ngi sant ñëpp nag, waaw, di gërëm ñëpp, waaw, di wax ni nag yëkkati nañ fii Mbour benn association mu tuddee ko 100% Mbour waa. 100% Mbour waa bi nag, jàppale sunu mbëru Mbour yi fi nekk moo ñu tax a jóg, jàppale doomu dëkk bi, di soutenir sunu dëkk, parce que ñu ngi waajal di def benn sortie bu mag. Sortie bi nag ñu ngi koy waajal di woo képp koo xam ni làmb nga gëm, làmb ngay dund, ñu ngi lay woo si bés boobu. Dinañ wax jour bi kañ la. Waaw, di sant autorités yi fi nekk yëpp, Cheikh Issa Sall ak xam nga maître Fallou Sylla, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, maa ngi sant ñëpp, su ma limee damay juum, wër na Yàlla. Di ñaan nag Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaan le 1er janvier ni nga ñu taxawee introsé wu nii, yàlla nga ñëwee noonu, ñu dina la Balla Gaye lu ma la waxoon si Balla Gaye 2-0. Wasalaam, maa ngi ziar ñëpp.